Waaw, xasida de mënees naa wax ne bu dee ci xam-xam yi nga xamante ne mooy jàngale wàll googu mooy arut, am na ni ñuy tënk nga xamante ne moom la ñuy tuddee xasida. Am na ay norme yu tax ñu mën ko tuddee, waaye nag bu dee day mel ni ci murid yi moom, li ñuy tuddee xasida mooy lépp loo xamante ni rek ku baax ki Cheikh Khadim moo ko bind jëmee ko ci boroomam wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mbind mi yaatu na, waaye mënees na ko tënk ci ñaar yooyu. Moo xam sax donte matul juróom-ñaari bayit yi nga xamante ni ci arut dañuy tënk ne xasida la, wala sax nekkul ay way comme wisar, comme muqaddamatul xidma bi wala muqaddamatul suxra an nasriya nga xamante ni dafa am ñaar, am nazmiya, am nasriya. Loolu mënees na ko man dañ koy tuddee xasida. Gis nga sax bu matul sax juróom-ñaari bayit ni ngeen ko gisee, lu mel ni xas yu bare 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 al yum noog yeneen yooyu nga xamante ni ak allahu min kulli karimin akram yooyu, ba ci xasida gi di ixfaat nga xam ne sëriñ bi allahu la ko tënkee, day faral di def yu mel noonu. Kon mënees naa wax ne daal xasida ci ni ko murit yi di ko woowee mooy lépp loo xamante ni daal lu sëriñ bi bind la te jublu ci rek jaamu Yàlla digganteem ak boroomam wala liggéeyal sangam sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi sëriñ bi njëkk bind nag ci tënk wax ne waxas na ne mooy xasida Sindiidi, mooy li gën a siiw. Am na ñuy tudd xasida gi nga xamante ni daf koo defoon ngir ci tagg way juram Sëriñ Mor Anta Sali ndax moo ko jàngal, waaye xasida Sindiidi daal moo gën a siiw. Mu bindee ko Naawel. Naawel mooy fa nga xamante ni fa lañu denc maamam soxna Tubaala muy way juru soxna Jaara, foofu la ko defee. Xasida gi tamit xasida ak tawassul la. Tawassul la, xasida la koo xamante ni sëriñ bi da ciy ñaan Yàlla yu bare bare bari, di ko ñaane nag ci jaare ci ñu baax ñi, ñu baax ñi, yonent yaak ñeneen ña ca aju. Boo demee ci biir xasida gi da nga koy gis. Waaye tamit gis nañ ci biir xasida gi ne da ciy ñaanal ñaari waajuram.